Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi am kontaan bu baax nuyu képp koo xamante ne si yaa ngi bàyyi xel IMTV, ñaanal la jàmm, yàlla na yàgg ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee ñu fas yéene ñëw rek andil leen tuuti ci ay kàddu yoo xam ni mooy firnde lan moo tax a jóg sababu IMTV. Boo jëlee IMTV, tur bi rek ñu ngi ci jublu mu signifié al imaanu billahi. Boo jëlee IM, mu ñu signifié ci imaan billahi, gëm yàlla gu mat sëkk ci sa biir xol moo tax IMTV jug. Ndax ñi nga xam ne ñoo créé paasu IMTV, seeni moroom ñoo nekk ci site internet yépp ñuy créé, kenn ku ci nekk la la yitteel moom nga ciy def. Waaye ñi créé IMTV, la leen tax a jóg mooy diine ji. Lépp loo xamante ni si doomu aadama war na koo xam ci diineem ngir jaamu yàllaam, topp sang ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, la mu santaane, la mu digle yépp, na mu ko bëggee ak na nga xamante ne si waruñ ko koo defee, dinañu leen ko xamal incha Allah ci kàttanu yàlla. Émission diine, émission yuy jàngale dundinu doomu aadama ba mu méngoo ak diineem, looloo tax a jóg IMTV. Ak yépp xew-xew yoo xamante ne si xew-xewu diine la, moo xam yi fi door a ñëw, moo xam yi fi paase, dinañu leen fàttali naka la xewee woon ak naka la demee woon. Yi nga xamante ni si tamit ñoo dundandoo ak jamono, ñu wan leen ko ba nga xam ne du ngeen ko fàtte, du ngeen ci am lenn lu leen rëcc, ngir daal ñu taxaw sunu askan, waaye itam ñu fondement sunu jeunesse, ndax ndaw ñi kat ñooy dooni mag ñi ëllëg. Kon site internet yi nga xamante ne si jamono bii kat moom mooy lëmbee Sénégal, te kenn ku ci nekk ak bu fudul Sénégal, te kenn ku ci nekk ak la nga cay dugal, loolu moo waral ñu jug ngir taxaw taxawaay bu ma sëkk, jëmbat ci diine l'islam comme ni ko sunu yeneen nawle yi di defee, ba nga xam ne benn paa bu waa safaan def, waa ñooñu diine l'islam jug teg fukki paa, ba nga xam ne dinañu leen mën a muur ba ñu gën a ñoŋal seen islam ci àdduna bi yépp, rawatina réew mii ñu dëkkee muy Sénégal. Kon nag ñuy wax mbokk yi, képp koo xamante ne si diine ñor na la ak tariixa bi, maa ngi lay ñaan na nga abonné ci site internet bi. Boo abonné ba pare, képp koo xamante ne si yéene nga ko jàmm ci ak jaamu yàlla gu mat sëkk gu mucc ayib, yónnee ko lien bi mu abonné. Incha allahu émission yi ñuy dugal ci biir, nee naa IMTV day ŋàññi doomu aadama taxu koo jóg, IMTV tamit xaste taxu koo jóg, IMTV xawi su turas doomu aadama taxu koo jóg. Est lu yoonam nekkul, IMTV yoonam nekku ca, waaye diine ji nga xam ne yoonam a ngi ci IMTV.